Koy jël bu bañ. Ngor Ñaax a ngi noonu. Mais favori yi yëpp dafa si poids léger bi si ëpp Ngor Ñaax moo leen génnee.
Ngor Ñaax, waaw.
Waaw.
Ngor Ñaax. Boo Ngor Ñaax.
Génnee Ndiol Sana moo génnee Séni Bari. Takk na ko. Kal na ko mu bañ. Kott na ko mu bañ. Ma ngi koy forcé.
Ngor Ñaax.
Ngor Ñaax takk na ko. Kottaat na ko mu bañ. Cabaxal na ko mu bañ. War na ko ndomba. War na ko ndomba.
Ndomba.
Luy xew. Daan na ko.
Daan na ko.
Doole, doole, doole. Poids bi daan na ko. Poids bi dafa doxul sax.
Waxoon naa la ko léegi.
Dafa diis.
Mbay Ordi final la. Kooku mooy final bi mbokk yi. Ah, Mbay Ordi ak Gandia Fama. Mbay Ordi Gandia Fama mënta yomb mbokk yi. Mbay Ordi Gandia Fama mooy final. Final poids léger, xam ngeen ne ils étaient 64. 60 la woon ak ñeent. 60 la ñu woon ak ñeenti mbër. Voilà, fort mënta yomb, noonu la demee. Bale passé le 2 février moo fi jëloon 10 millions yi. Kon bi pa bu daanoo en finale, gàcce ngalama moom.
Voilà mbokk yi, loolu mooy résumé daanaka li xew keroog ñaari final yi. Laataa ma ñëw ci Tony, mu naan Gandia Fama maa daan nu mu tuddati, ancien international bi dëkk Raku, ah déedéet, avant Ngor Ñaax, Raku Xadafi bi, nu mu tuddati, Omar Jalang. Daan Omar Jalang, teg ci ñoom Ngor Ñaax, teg ci ñoom Mbaye Ordi. Vraiment gàcce ngalama Gandia keroog, c'était pas évident ah. Keroog tu as fait un parcours de titan yu yombul woon de.
Non, lamb ji yombutoon kay.
Yombutoon.
Yombutoon parce que boo gisee ay favori dong fa new.
Si.
Waaw, kon bu ñu Yàlla war sakal ba ñu final ba jël ko, dañuy dolli sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla mu doon lu ñu jig. Waaw, ñi fa ñëwoon tamit di leen ñaan. Saa ñu dematee ci benn compétition rek, Yàlla suñu borom suturaal leen foofu.
Mais yow, naka nga waajalee gala bi quand même, sincèrement quoi, si wàllu côté yëpp noo ko waajalee?
Non, lamb ji moom Yàlla xam na ni parce que kii dañ ma sanctionné woon. Ki suñu gox bi fee ne ñoom baato.
Yow nag bari nga sanction ta gars yi la, mais nag dinañ ci ñëwaat parce que gis naa. Non Gandia, da nga sonn de. Gars yi da lay vraiment da lay sonal si. Gis naa sa benn combat yaa ngi bu sana. Keroog def naa fi émission, waa ji woote na directement. Mais daal parfois vraiment da nga sonn quoi si àll bi. C'est quoi le problème, Gandia Fama?
Non, boo gisee loolu tamit sant Yàlla la quoi.
Waaw.
Parce que mbër yu bëri ñoo ngi fi nii, loolu du leen dal.
Waaw.
Comprendre nga, xëy na Yàlla moo def si ñun coow boo xamante ni dañuy ñaan Yàlla mu gën a continuer. Mais gis nañ ay mbër yoo xamante ni bëri nañ ba bàyyi. Loolu dabuñu leen. Comprendre nga, mais am na yenn mbër yoo xamante ni tamit parfois foofu ñuy bàyyi xel lu mel noonu. Parce que lamb moom du ñu ay ennemis. Dañuy ñëw rek pour mayante xaalis.
Adversaire benn ngoon ngeen.
Waaw. Dañoo ñëw pour mayante xaalis suñu biir. Bu jeexee rek ñu dem xool leneen.
Waaw.
Mais waruñu fa nekk rek di gaañante wala di provocante noonu yooyu noonu quoi.
D'accord, mais donc fii yow tamit bi ngay ñëw amoon nga gént nga wala ñu gént? Parce que Yaxya Diop la moom moo tax moom mu ne ma mbër soo mënul di gént wala ñu lay géntal, am na lu des. Est-ce que yow gént nga wala ñu gént la ne bii yaa koy?
Non, lamb ji ni moom Yàlla xam na ni bu ñu ne teg nañ 15 millions.
Waaw.
Mu tombé ak sama sanction bi tamit. Ci laa ne gars yi nañ def tout ba fay amende bi.
Waaw. Dugal.
Ma dem bëri ji.
Nga dem bëri ji. Boobu dafa am loo gént, loo jot a gént wala?
Comprendre. Waaw, Yàlla xam na ni moom lamb ji moom du ci cadre sëriñ nag. Man ci sama gëm-gëm.
Waaw. Sa gëm-gëm.
Waaw.
Non, waxuñu ko gëm-gëm, waxu gént laa toog. Xam nga toog boo ko laajee muy indi affaire diplomatique.
Waaw, am na benn Waaw, am na benn genre gént boo xamante ne su ma maanaam su may waaj làmb daal. Am na benn genre gént boo xam ne su ma ko géntee daal, damay xam ne fii moom damay am, damay am.
Waaw, da nga koy gént. Te loolu dalaa dal si bii.
Voilà.
Da nga xëy ñu jox la ay enveloppe wala?
Non,
Wala ah loolu yow la quoi.
Loolu code la quoi.
Kon la quoi.
Waaw.
Ah, dafa am daal looy gént xam ne tey dafay baax.
Loolu depuis sama temps booy la, su ma ko géntee naal journée boobu moom du ma damay am.
Da ngay xam ne da ngay xam ne day baax.
Da ngay jëkk, damay jékki-jékki rek nit ñëw ba ci man nag.
Ah.
Dama am jëlal lii.
Xam nga loolu gën a wóor. Tony moom dëgg laa naan ay diplomatie naan non ay léegi Tony dañuy ñëw, mais dañuy xool combat mag Sosokh laataa muy ñëw, parce que laataa muy dem final ak ngañ ak daan bi mu ko daanee dina ci ñëw, parce que jaaxal na ñëpp. Dafa bëreeg Sosokh tamit, Sosokh tamit ku ne xam na ko. Xaw ma nag bi muy daan bi muy voilà ñu may ñu combat Sosokh ñu ñëwaat. Ah, merci nay.
Papa Ngane Sokh Sokh, Papa Ngane lañ jàkkaarloo, Tony moo ñu war ginnaaw ndeysaan. Doomu kër mbir noo baa ngi noonu ndeysaan, doomu tundu jandeer baa ngi noonu. Kii moo doon Abdourahmane Ndiaye. Waaw, mu ngi noonu. Arbitre sifflé na combat bi. Tony Junior ak Pape Ngane Sokh Sokh. Tony Junior lañ jàkkaarlool, Papa Ngane Sokh Sokh moo ñu woon ginnaaw. Tony ak Papa Ngane. Tony Junior, Papa Ngane Sokh Sokh. Tony Junior ak Papa Ngane Sokh Sokh. Tony Junior lay jàkkaar lool, Papa Ngane moo ñu woon ginnaaw ndeysaan. Tony moo bàyyee ko kër Mbir Ndaw, tundu jandeer la, surtout Abdourahmane Ndiaye Falang la. Attention, Tony da nga jëli, Papa Ngane bañ na. Papa Ngane jël Tony, takk na ko, Tony takk na ko. Tony Junior, Tony ngay bët, Tony li ngay def wóorul. Waaye laa xëy la la Tony Junior daan na ko, Tony Junior daan na Papa Ngane Sokh Sokh.
Tony, li nga bëri fii doy na, mais xam nga ñaata combat nga bëri keroog?
Six.
Est-ce que du 5? 32e, 8, 16e, 8e, quart, demi, aha, ak final 6 la de. Kon xam nga li ngay bëri de.
Waaw, six la. Le 64 six lay war a doon.
Calculé de. 64 6 la, 32 effectivement 32e de finale la ak 16e ak 8e de finale ak quart de finale, demi finale ak finale.
Tirage direct la quoi. 64 six la.
Mais dama ciy jël deux yu mujj yi parce que da nga daan ay ndaanaan ndaanaanu ku kul fadrin. Xam naa ne comme ñu daan amul, xam naa lu baax, mais vraiment Papa Ngane Sokh def keroog ni mu def, peut-être daanaka moo jox drapeau chef d'État Kaolack ndax daan bi mu daan Sini Sembène nga ñëw bëreeg moom bu bëri bu rëy bi. Vraiment sa combat bi ak Papa Ngane, est-ce que mën nga si ñëwaat tuuti, Tony?
Waaw, combat bi moom mooy li ma la wax rek, ñun moom làmb dañuy pere lépp. Waaw, man li may wax tout le temps rek, xeetu bëre moom foog naa ni léegi la ñuy sax ñu bàyyi, mais bi ñuy def poids léger li ñu doon bëree bëreetuñ ko léegi nii.
Waay waay, c'est vrai.
Waaw, mais xam nga da ngay toll foo xam
Li Moussa Sène pare naan bi ngay ngemb bu rouge bi.
rose bi muy da ngay toll moment yoo xam te ni da ngay xam ni caaxaan waratul quoi, parce que am na si ñoo xam te ni bëgguñu say defet, am na si ñoo xam donc da ngay ñëw pour compétir, xam ni am ak ñàkk ñooy am.
Waaw.
Mais parfois day jot nga génne ndoxtu bëre yi, te saaru bu mel ni Sokh Sokh nga xam ne moom foo may bunt boo ko may rek moo exploité ko. Moom day champion boo xamante ni foo ko àgg ci làmb mën na ko génne.
Loo ko may mu jël ko.
Waaw, day champion, moo tax lépp loo doon def si diggante boobu daa war a wër quoi. Sokh Sokh du mbër boo xamante ni da ngay jàpp boo enoon, boo ko enoon ba si kaw sànni suuf, boo jógee mu jóg taxawaat.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moom ndaanaan ku lu fa din la quoi.
Daanaan kul fadil non, mais ni nga ko daanee nag dafa doy waar.
Waaw, moo tax lépp luñ waaw mais
Flexion bi nga def si suuf quand même, flexion bi ba féetee ko wër ko, jàpp ko wër ko ndomb vraiment ndoxtu la.
ndoxtu bëre la, parce que boo xoolee dama ko jàpp, bi nga jàppee dama ko songalee pour tegal ko siège, ma ko songalee si la rasu, ma xam ni buñ demee te daa xaw a am taay, mën na tourner si sa kaw quoi.
Waaw waaw.
Fekk boobu mu ngi fatt pied gauche bi pour bañ ma àgg ko foofu. Léegi moo tax ma def demi flexion jaar pied droite bi quoi. Léegi nag foofu mbootam kottam yooyu rek la man quoi pour génne kotta bi. Mais am naa yaqin ni balaa dugal tànk kotta bi rek ma tourner ko, parce que deux temps bi taxawul quoi. Dama sukkër bi rek def demi tour rek ànd ak moom.
Ànd ak moom.
Fekk boo xoolee li may wëndeelu yëpp maa ngi wër loxo bi pour bloquer ko.
Waaw, macha allah.
Mais bi ma demee ba xam ne sama loxo mu ngi ci loxoom bi rek, si laa def demi tour pour si.
Loolu xam-xam la de. Nga jógee fa dem final ak ngañ, ñëpp jàppoon ne ngañ favori, waaye nag moom mooy leen wax de, ñu bëri dañ jàppoon ne ngañ, Tony, Sokh bokk nañ ci les plus grands, les adversaires les plus sérieux de ngañ keroog. Mais daan bi nga ko daan xawul yomb ci gars yi, yombul, dafa xaw a yomb ci gars yi de.
Non, dafa xaw a yomb de, wala naka la demee noonu, Tony?
Daa ko yomb kay, nañ jàpp li gars yi wax rek.
Ah, ne dafa yomb, loolu tam xam-xam la de. Est-ce que mën nga ñu expliquer?
Waaw, xam nga bëre mooy li may wax rek, bëre doole si la quoi. Mais man, pour man, favoriser wu ma si doole normal. Mbër boo demee ba am résistance bi nga bëgg, man nga bëree ku ne. Man bi may nekk 82 kilos laay bëree poids lourd 120 kilos. Man nañ laa gis ñu ëpp la poids, man nañ laa ëpp doole, mais am na xam-xam booy bëree seen doole du feeñ. Si seen biir bëre mën nga leen seetaan. Te ngañ boo xoolee dafa foore wet, ngañ bëree wet wet bi boo fi taxawee ba mu xalaat mën na def li mu bëgg a def quoi.
Waaw.
Mais nag champion la tamit, champion la.
Nga selu ko dëbb ko naax ba ngeen yegg rek, nga daal di ko yokk, avancé rek, yokk ko rek, mu daal di teg dënn suuf. Loolu tamit avant nga ñëw da nga amoon stratégie boobu wala ci biir combat bi la la dab loolu noonu nga def?
Waaw, parce Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga mbër moom, man wallaay abu su ma taxawoon ak gànj mi mënumaa wax ni que kale bii laa lay def. En tant que suñu yaram laalantewul, mënumaa xam programme bu bëre quoi. Waaw, bu suñu yaram laalantee nag moom, lu sama xel may dama koy def.
Da nga koy def.
Waaw, su nekkee sama jour ma nekk tranquille, lu sama xel nekk dama koy tiituma kenn ci bëre quoi.
Seen bataille mystique bi laataa combat bi xaw na métti de. Gis naa ku nekk yore sa buum di ko yëngal ak yooyu. Bataille mystique bi c'était métti woon na.
Waaw, mooy loolu. Xam nga lu la yóbbu ba cinq combat moom, nga ñëw mu des benn combat, doo bàyyi détail boobu, da nga koy continuer rek. Waaw, bu nga koy continuer, bu nee sa bis tamit Yàlla may la ko. Mais wax dëgg fa Yàlla, képp ku fa ñëw moom mérité woon nga pour jël mise bi quoi, parce que ay champion lan, xam nga gars yëpp ay ndaanaan lan.
Dëgg la.
Boo xoolee maa ngi koy wax kii ma leen ni benn mbër bu ñuy wax Bata 2.
Waaw, bateau 2, bateau 2 bu Fatick Njaanjaay.
Waaw, man yaram daf may yéem quoi.
Ah.
Waaw, man damay gis lu ci bari, même bu dul keroog sax, arbitre yi da nga koy jouer genre ata ñàkkal ba si àll bi, mais doo gis Bata ñeq. Te mbër dañ koy def loo xamante ni licence bi sax boo ko jox du la faale, lay sànni wala mu ñëw si at bi. Mais Bata mooy jël licence am, mooy tranquille, booyam bi bu ñuy déborder moo leen di téye.
Dëgg la.
Ba tey doo gis mu ngeexi quoi. Xam nga saar yooyu tamit day baax arbitre yi di bàyyi xel mbër yooyu noonu, xam nga di gën a kii quoi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Mais nag ñoom ñëpp ay champion lañ.
Dëgg la. Waaye ñëpp champion lañ.
Waaw, mbër yi moom ñoom ñëpp ay champion lañ. Waaw, ñu gën a defal kii bi rek, yar bi, ñun ñëpp ñu xam ni làmb moom kenn ku ne li nga ci war a def nga ciy def. Nit mënu si def lu si Mamady Ndiaye deful, nit mënu si def lu si Reug Reug deful, nit mënu fi def lu si champion yooyu deful.
Effectivement, ñu ko rafetal.
Kon nañ ko rafetal rek. Waaw, nañ ko rafetal rek, c'est simple.
Macha Allah, très bien. Moomu yéen événement yi mel nii bu ngeen ci tëgg, da ngeen di seetaan combat yi wala yow sa yoon nekkul ci combat yi de, tëgg bi rek, maanaam amoo jotu seetaan quoi la bëggoon.
Non, man combat bu mu jeexee lañ ma wax ki jël làmb ji.
La ngay xam, waaw, mais doo xam de parce que.
Man damay tëgg làmb ba mu jeex, du ma xam ku ko jël quoi.
Ndeysaan.
Après lañ ma koy wax. Parce que damay jàpp ne man làmb ji day jeex sama continuer plus de une heure de temps wala 30 minutes di tëgg man.
Di tëgg boobu day fekk yaram bi.
Waaw, boobu day fekk yaram bi tàng.
Waaw.
Ndax des fois da ngay dem sax, dañ mos nañ ma kaa posé question di ma laaj ne gars yi ne nañ balaa ngaa ñëw si làmb da ngay tux wala da ngay naan wala doo licite daal.
Waaw.
Te ba ma nekkee xale ba léegi mosuma fooyee cigarette, du ma tux, du ma naan, ataaya sax du ma ko naan.
Ndeysaan.
Ataaya.
Billaahi, ataaya sax du ma ko naan.
Macha Allah.
Waaw, man moom licite men laa, mais gars yi dañ lay gis comme ça ni nit ñi bëree nii ak des fois ni ngay amee àll,
Ah.
Waaw.
dañuy foog ne yow mii da ngay jël dara ak yooyu noonu. Du jël dara, daa am yow mission bu ma nekk rek. Te ponkal bu la bàyyee mission daa am noo ko war a téye. Te ku wax da nga naan moom mi est-ce que dina toll fi papaam tolloon, est-ce que mun na jot papaam?
Waaw waaw.
Loolu rek mission la.
Mission la.
Waaw, man saa yi may dem mission boobu laay bàyyi xel, défi la quoi.
Défi la quoi, défi la boo war a relever, défi boo war a relever.
Waaw, daa am benn défi boo xam ne dama ko war a relever, mooy dépasser li sam papa defoon, dem ba ñu doon wax ndax kii mun na jot papaam, nangu ne moomoo mi raw na papaam.
Waaw.
Loolu mooy sama combat.
Mais yow dégg naa temps yi yaa ngi dawal oto bu doy waar, ah, oto bu temps yi da nga temps yi patron nga de. Oto bi ñëw na wala ñëwagul?
Père, man oto bi ñëwagul.
Oto bi ñëwagul kon.
Bi may ñëw signature contrat Ada Fass ak Liss Ndiago bi passé, car yi nii 42 places yi laa loué.
Waaw. 42 places. Da nga koy loué Gandiaye ñëw.
42 places yi nii. Non, damaa paas Gandiaye, damaa jógee Gandiaye paas si tali bi laay taxaw 5 heures du matin, yóbbu samay sabar ak samay boy.
Waaw.
Bu ñu ñëwee ba buntu Pikine, jël car wala ñu jël super mu ànd ñu.
Waaw.
Suñ paree ñu delluwaat fu ñuy dem. Ñun li ñuy fay sax presque si oto yi lañ koy fay.
Loolu boo ko, waaw, loolu laa bëggoon ba loolu boo ko génnee si liñ lay fay.